Bismillah. Kon ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Al Imran, toll itam ci suñu numéro 56, toll ci suñu aaya 120, muy fi nga xam ne fi la suñu borom tàmbalee di nettali xazwatu Uhud, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqaa'ida lil qital. Toppoon nañ ko ak yéen ba am ci juróom benn dars lu aju ci xaswatu Uhud, ñu jëm ci suñu juróom ñaareelu dars incha allahu taala. Suñu jotaay bu mujj xam ngeen ne ñu ngi woon nag ci njëlbeenu li nga xam ne moom mooy xare bi, ñu ngi woon ci njëlbeenu xare bi noonu nga xam ne ni la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jële woon jaasi ji joxoon ko Abu Dujaana, ñu tàmbali li nga xam ne mooy njëlbeenu xare bi. Ci la Talxa moomu taxee woon ci sàppes yéefar yi, daal di jàkkaarloo ak jullit ñi, daal di leen di dëkk bëgg ku mu lewaatool koo xam ne dana génn jàmmaarloo ak moom. Xam ngi ñu ko xamoon moom itam ci njàmbaarteem taxoon na bi mu taxawee saxaaba yi yéex nañoo yëngatu, waaye ci noonu ci la Zubayru génne. Abu Abdallah ñu koy wax Zubayr ibnul Awaam di doomu bàjjan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu ñu ko waxee woon moo génn rek daal di janloo ak moom. Noonu mu ko def ba àjjee ko ci kaw giléem nga rendi ko ci jaaseem. Keroog la yonente bi alayhi salaatu wasalaam kàbbar, julli ñëpp daal di kàbbar wax allahu akbar ca kaw. Mu ne li kulli nabiyin xawaari wa xawaari Zubayr ibnul Awaam. Yonente bu ne rek am nga am xawaari, waaye Zubayr mi mooy sumam xawaari, muy koo xam ne ku bëgg rasulullahi la te rasulullahi bëgg ko, muy ku jàmbaare ci lislaam. Ba mu daanoo noonu la keneen ci ay mbokkam Talxa daal di jëlaat drapeau bi daal di taxaw ak moom. Ci diggante boobu itam am na kuñ daan wax Abu Amir, ci la génne ci sàppe si moom itam. Abu Amir ar-rahib lañ ko daan woo wax rahib. Moom day koo xam ne Madina la nekkoon, waaye bi yonent bi dikkee Madinatul Munawwara ba yëkkati fa lislaam, bañ gum bañoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñàkk gum ñàkk xajoo diine lislaam foofee ca Madina, dafa taxoon mu génnoon dëkk ba bàyyi leen ko dem Màkk. Bam nemee Màkk itam lam fa nekkee woon rek daanaka mooy di ŋàññi jullit ñi ak di rooxale yéefar yi ngir lu leen xambaat bañ mën a jóg dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax giirug Aws gi nga xam ne ñi ngi woon Madinatul Munawwara dafa nekkoon seen kilifa, daa nekkoon seen njiit, ñu fonkoon ko ay jamono lool. Bi mu demee Màkka nag ba yéefar yi waaj xeex bi nag, mu won leen man danaa ànd ak yéen te danaa leen dimbali, ndax buñ demee foofee kat waa Aws maay seen kilifa, te buñ demee ba jàkkaarloog ñoom su ma leen woowee danañ bàyyi Muhammad ñëw ci suñu làng. Loolu moom na ngeen ci dalal seen xel, wan leen ne damay seen kilifa te déggal nañ ma. Loolu moom bés bu ñu eggee ba ma yëkkati sama kàddu wax ak ñoom danañu bàyyi Muhammad, ndax xam nañ ma te jox nañ ma cër, am na fuñ ma teg. Gaa yi ñoom it daat koy dimbali ko lool, am yaakaar ci moom, jàpp ne loolu mu wax dana ko dëggal. Bis bii nag moom itam daa daal di génn nag ci làng gi taxaw, daal di tàmbalee woo waa Aws, am ñu ciy tudd leen woo, daal di leen xamal boppam, man maay diw Abu Amir, daal di wane fi mu leen féete woon, woo leen nag ngir ñu bàyyi Muhammad ñëw ci làngu yéefar yi. Waaye lu mu dégg, ana luñ ko wax? Waaw, ñam doon woo de déggul ci ñoom la mu bëggoon a dégg, ndax lañ ko wax mooy laa an'ama allahu bika aynan yaa fasiq. Ñëwuñ ko sax Abu Amir wala rahib, waaye fasiq lañ ko woowee, ndax yonent bi moo ko tudde woon fasiq. Biñ ne rahib la, ab rahib mooy ab jaam ko te yàlla, yonent bi ne déedéet fasiq la, kooku fasiq la. Nga xam ne fasiq boobu tur woo moo mujj far law ci moom. Ñu ne ko yow fasiq bi nga doon, yow ko yàlla bu yàlla seral sa xol. Arab moom boo waxee bët bu sedd, xol bu sedd la ci jublu rek. Mun waxee qurratu aynin, bët bu sedd, maanaam xol bu sedd lañ ci jublu. Waaw, bu dee wala fa ñun dañuy xol bu sedd, bu dee arab nag ñaare day daan bët bu sedd, mu fekk bët bu sedd bi tam mooy xol bu sedd rek. Ñu ne ko yow yàlla bu yàlla seral sa xol, laa an'ama allahu bika aynan yaa fasiq, loolu lañ ko tontu. Waaye di xaw a am kersa nag, daal ne ah man de jaaxle naa ci sama nit ñi, man de sama nit ñi xaw ma.
Musiba dal na leen sama ginnaaw. Waaw, laqad asaaba xawmi baadi sharrun. Ah, man de sama nit ñi foogu mu woon ne danañ ma wax lu mel nii. Waaw, fekk daa ruus rek, yéefari daal nañuy xam ne kii lim doon wax c'est faux, dara du ci dëgg. Mi ngi doon wax naan aw sa dañ koo gëm ak bu ñëwee bu leen wooyee daañ ko fekk, tey mi ngi nii woo leen kenn faalewu ko, dañ ko sax far ŋàññi. Waaw, maa di am kersa ci loolu lool. Waaw, waaye fi ne ku xaw xoromu la moom itam. Bi mu ñëwee fi ne ay kàmb la leen gas loo woon, fi nekk woon ñoom da leen a gas woon ay xeeti kàmb yu bari yoo xam ne dañ koy gas ba noppi teg ci dara, nga xam ne yow mi ko xamul mën nga cee daanu. Ngir buñ leen jekkoon tey ba di leen dàq, bu leen julli ñi dàqee buñ dawee julli ñi bu ñëwee ci kàmb yi lañ yem, mën nañu sërëx di daanu. Waaw, fi ne kàmb googu, kàmb yooyu sax am na ci kàmb goo xam ne yonent bi daf caa mujj daanu ci biir xare bi, danañ ko tudd. Am na kàmb goo xam ne yonent bi daanu na ci ab diir ba Seydina Ali ak Talha ibn Ubaydallah ñoom ñoo ko génnee. La ko ci daaneel sax aw xeer lañ ko dóor, doj bu mag lañ ko dóor ci ay faar rek mu daanu foofu. Subhanallah. Waaye nga gis ko bi mu waxee lii nag, gaa yi kenn faaliwu ko nag. Ci lañ tàmbale nag menn mbooloo mi ci yéefére daal di dagg nag, daal di riir wut si leen. Waaw, bi ñu riiree wut si leen, fekk nag xare bi moom yonent bi dafa am ci nizaam programme bu mu tëraloon, bu leen bu kenn songu te amul ndigal. Waaw, Seydina Hamza bokkoon na ci doon coordonné maanaam xare bi ni mu war a tëddee gi mel noonu. Bi mu bàyyee nit ñi ñu riir ñëw foofu, nga xam ne du borom fas yi de, borom fas yi ñoom ña nga ca côté bële ànd ak Xaalid ibn Walid moo nekkoon seen njiit, moom la ñuy déglu. Waaye nag mbooloo mi nga xam ne ñu yoroon seen i jaasi ak seen i xeej nag te doon liiru, nga xam ne yoruñuy fas, dañ doon dox, ñoo ñoom ñoo buur di ñëw. Biñ buuree di ñëw nag, Hamza waxul nit ñi ñu song, waaye borom fett yi la wax ñu avancé ci kanam sànni leen ay fett. Biñ leen dóoree bali fett yooyu nag ñu bari ci lañ daanu ci loolu, ñenn ñi tam dawaat trajon def deltu ginnaaw. Biñ deltoo ginnaaw noonu nag, ma leen mbooloo mi nekkaatoon ci seen ginnaaw riiraat ñëwaat nag foofu nag fi la jullit ñi nag amee ndigal nag ñoom it ci song. Xeex bi daal di tàmbali nag dëgg-dëgg, nit ñi tàmbali jëflante gu am solo. Njëlbéen googu nag maanaam saxaaba yu am solo yi ñoom ñëpp am solo, waaye jàmbaar yi nga xam ne dañoo newoon ci kanam, ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci njëlbeenu xare bi. Ku mel ne Abu Dujaana mii ma doon wax, nga xam ne moo takkoon benn xisaab bande bi ci bopp, bande bu rouge bi ci boppam, kooku nee nañu lim def ci xare bi mara détaillé ci bopp yéefar yi. Ak Sayyidina Hamza ibnu Abdul Muttalib, ak ki nga xam ne mooy Ali ibnu Abi Talib, ak Talha ibnu Ubaydallah, ak Nadr ibnu Anas, Saad ibnu Rabih, ak itam Zubayr ibnu al-Awwam moom mu doon tudd léegi, ak Abubakarin Siddiq ak Sayyidina Omar. Ñooñu def nañ ci xare bi loo xam ne lislaam du ko fàtte mukk. Ak ku ñuy wax Abdullah ibn Jahs ak Saad ibnu Muaz, ba ci Saad ibnu Ubada ak Saad ibnu Rabiha ak Anas ibnu Nadr, ba ci Mus'ab ibnu Umayr min joxoon drapeau bi. Ñi daal fi ne wax nañ ne maanaam def nañ genn làng ngoox liñ góob ci yéefar yi moom ci njëlbeen gi doy na waar. Nga xam ne diir bu gàtt rek tëral nañ ñoom lu toll ci 70 nit ñoo xam ne ci seeni nit ñi fonkoon a fonk ci la bokk. Maanaam li ñu remarqué ci ñoo xam ne rey nañ leen ci ñu nawloo woon ci ñoom rek mat na 70 personnes, bokkut ak ñeneen ñi ñu rey ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a bileen. Foofu la xare bi doy waar lool ci yéefar yi, ñu jekku leen jekku gu am solo goo xam ne dañoo daal di daw. Ndax Xaalid ibn Walid laa ngi gim nekk ak borom fas yi mënuñoo song ndax borom fett yi, ndax gis na ni leen borom fett yi tiimi ci kaw montagne bi, suñ bëggee yëngutu rek ñu sànni leen ay bal, ñu arrêté waat, ñu xam ne moom jekkuñu ngir mën a jàll. Ñii itam ñiñ jaakaar lool jekku nañ leen jekku goo xam ne ci njëlbeen gi dañ koy misaal naan dafa meloon ne toolu dugub bu ñor ñu koy góob rek. Waaw, rey nu jàpp ni daal lañ leen doon def. Ak njàmbaarte feeñ ci lool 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 ba mujj maanaam yéefari daal di wane ginnaaw, daal di daw. Da waqit lañ mujj def. Biñ dawee ba tollu jigéen ñi fi jigéen ñi nekkoon, jigéen ñi ñoom itam daal di wogos rek daw ñoom itam, daw yu metti sax. Waaw, foofu fi la jullit ñi amee Nga ñaay lu am solo ci njëlbeen gi, nga xam ne lii ci yoor-yoor bi rek la. Ci yoor-yoor bi ci njëlbeenu xare bi rek ci lañ am nga ñaay lu am solo lu mel ni ba yéefari daw, julli ñi di topp leen nag di leen dàq. Diggante boobu nag côté bi nga xam ne fi la Xaalid ibn Walid nekk, ñoom ba léegi déplacé wuñ. Bi nga xam ne yéefari daw nañ daw googu nag, ci la julli ñi tàmbali di jël nag seen matériel yi, seen màng mi, ndax dañoo daw bàyyi seen màng mi ñu yoroon, seen alal ji. Julli yi di njëkkante ci ñoom, di jàpp ñenn ñi ay jaam, di jël seen man bu ñu waxee soldat bu armé wu lim ràng ci kawam, mu bi ko ngam ak jaaseem ak yooyu yëpp dañ koy nangu ci ñoom, boole leen di ci leen jàpp ak yeew. Ci jamono boobu nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw montagne bi, nga xam ne ñoo teewoon borom fas yi mën a egsi ci biir xare bi, ñoom ñoo tàmbalee bëgg a wàcc, ndax gis nañ ne julli ñi gañe nañ, yéefar yaa ngay daw, ña ngay njëkkante alal ja. Foofu ci lañ bëgg a wàcc. Abdullah ibn Jubayr mi leen yonent bi alayhi salaatu salaam boole woon ne leen déedéet, bu leen wàcc. Yonent bi nee woon na bu ñu wàcc, suñ gañee ak bu ñu gañee lépp bu ñu déplacé montagne bi ñu nekk, ndax nee woon nañ nañu toog jëfandikoo suñuy fet aaral ko borom fas yi, bu ñu wàcc. Ah, ñenn ci ñoom tàmbali naan ko loolu ba ko yonent bi wax xare ba taxoon muy wax, fi mu nekk nii gañe nañ, yéefar yaa ngi daw, mën nañoo wàcc di lay daal. Fekk ñooy dañoo aj seen bët ci màng ma rek, ci alal yi yéefar yi. Gis nañ jullit ñaa ngay daw di xëccoo alal ja yéefar ya bàyyi ak di leen jàpp. Waaw, Abdullahi wax wax waaye taxul ñu déggal ko ci li mu wax, dañu mujj la ëpp ci mboolem rek fàq daal di wàcc montagne bi, daw toppi jullit ñi ak yéefar yi. Biñ ko defee nag ci la Xaalid ibn Walid daal di gis nag ne maanaam kaw montagne bi vidd na, mbooloo mi fi nekkoon yoroon i fett ba téeli na mën a jàll, ñoom nekkatuñ fa, lu tuuti ci aw nit ñoo fa des. Foofu ci la amee occasion nag moom wàcc yoon wi nga xam ne waroon na ci mën a sax jaar egsi, waaye dafa wër montagne bi, jëmmi montagne Uhud biñ nekk ci boppam la wër. Te waxoon naa ne lu mat 200 personnes la yor ci ay gawar, ay fas, ñu yore fas, ñu daw wër montagne bi jaar ci ginnaawam génn si waat nag fi nga xam ne fi la yéefar yi yéege woon. Bi egsee ñun jot a fekk ci suufu montagne ba dañ leen a rey, ñenn ñi dawaat, benn benn ci des daw gaaw ajuwaat ci kaw montagne ba foo xam ne duñ leen fa mën a fekk. Ci lañ nag ñoom daw nag wuti jullit ñi, te boo fekk ne jullit ñi wan leen ginnaaw ña ngay dem. Nga xam ne point bi jullit ñi taxee woon ci njëlbeenu xare bi, foofu fi la Xaalid ibn Walid génn si ak 200 personnes yi mu àndal yori fas. Nga xam ne li jullit ñi léegi ña nga ci seen kanam wan leen ginnaaw di topp yéefar yi. Foofu nag fi lañ leen jekkoo jekku goo xam ne moom it wax dëgg doy na waar, ndax jullit ñi booba waxuma la sax maanaam foofu même bu ñu yoroon seen ngànnaay taxaw sax dañ leen a jekku, waaye waxuma lu ànd ak loolu lépp ñoom dañ ko tëlatutoon, maanaam tegoon nañ seeni ngànnaay ba lijjanti ay alal lu ñu jàppee ci ay yéefar. Kooku xam nga jàpp na ne xare bi moom jeex na, nga jékki-jékki rek gis borom yi fas yoo xam ne ñu ngi ak seeni jaasi yoo xam ne ñu ngi la ko joxoñ daw jëm si ci yow, foo jëm? Xaalid ibn Walid foofu moom itam fi la defee jullit ñi loo xam ne kenn du ko nettali. Waaw, ñoom it lañ fa aji ci ay bopp bari na, rey bu ñaawa ñaawa ñaaw lañ doon rey jullit ñi. Dañoo egsi rek mbooloom ay fas egsendoo ci seen kaw ak seeni jaasi, te li ëpp ci ñoom boobu yorutuñ sax far seen jaasi. Am na ñoo xam ne la ñu gàddu diis na ba yorutuñ arme, ñu tiim leen rek di ajji rek di ajji rek, ñu jaxasoo seeni xel dem. Am na ci jullit ñoo xam ne sax egg nañ ci mujj sax da nga gis jullit bu jamanteeg moroomam ngir jaxasoo ba dootoo xàmme sax ki nga àndal ak ki nga àndalul. Waaw, ndax bi Xaalid wëree montagne bi ba ñëw rek yuuxu leen, maanaam dafa am ci yéefar yi koo xam ne da koo gis daal di yuuxu yéefar yi wax ca kaw ne Xaalid mi ngi ñëw, wane ne maanaam Xaalid te nga ca kaw montagne ba la jóge di ñëw jëm si ci jullit ñi. Ñu bari nag ci yéefar yi daal di amaat courage, daal di wàññiku, daal di wëlbatikuwaat, nga xam ne ña doon daw sax dañu wëlbatiku. Wëlbatiku gi ñu wëlbatiku nag ñëwaat foofu lañ tàncee jullit ñi tànc gu méttee méttee métti, ndax léegi ñoom point bi ñu taxee woon yéefar yi jóge nañ leen fa, yéefar yi ñu doon dàq te wëlbatikuwaat nañ jël si ñoom ak seeni ngànnaay. Waaw, ñu tànc leen nag si ñaari côté yëpp seeni noon bàyyi ko ci, te ñu bari ci ñoom yoratuñ sax arme ci jamono boobu. Foofu lañ leen xaw a jëfe-jëf joo xam ne neexuta nettali, doy na waar lool, doy na waar lool.
Xaalid ibn Walid moom moo ko def ginnaaw bi Yàlla dafa def dafa mujj tuub dugg ci lislaam, nga xam ne lii ba mu koy def njëkk muy tuub la woon. Waaye dañuy wax ne kooku moom mësta am defet ci njëkk muy dugg ci lislaam ak bi mu duggee ci lislaam. Wàllu xeex moom mës cee ñàkk ndam. Dafa xam lool stratégie bi nit di war a jëfandikoo ci guerre te ànd ko ñaw lool. Moo tax bi mu gisee ñu dàq yéefar yi ba man leen ba ñu daw, taxul mu déplacé, dafa taxaw rek. Ñu nekkoon ci kaw montagne bi ñu wàccee rek ci la def jëf ji mu jëf ba mbir yi mujj soppi ko lool. Nga xam ne ngañaay liñ amoon ci yoor yoor bi mu wax dëgg mujj nañu réer. Waaw, fi ne tisbaar ja ba ko yonent bi julli da doon gàpparu, mënut a taxaw ngir sonn, mook saxaaba yëpp dañoo gàpparu tisbaar. Loolu danañ ci egg. Ànd ak loolu lépp Hamza ci lañ ko reyee, ci diggante boobu ci lañ ko reyee. Ki ñuy wax Wahshi nga xam ne Jubayr ibn Mut'im moom moo ko moomoon te joxoon ko ni ko su faatoo dana gore. Ci njëlbeenu xare bi moom itam gis nga ni ci la Hind ñëw taxaw joxoñ ko ko ba mu gis ko ba mu xam ko, xamal ko ne ko xare bépp yow loo rek la ci sant, fexeel ba rey ko rek, soo ñu ko reyalee rek loo bëgg ci alal danañ la ko jox, di ko ay teraanga. Moo tax Hind moom it di kii Wahshi di nettali moom itam ni mu reyee Hamza, moom moo ko nettali boppam ginnaaw bi mu tuubee. Nee na man biñ ma ko wanee ba ma xàmmee ko, bi xare bi tàmbalee wër na ko, la ko tàmbali wër ci biir mbooloo mi. Ñu ngi gis ñu bari waaye amul ci ñoom soxla. Ne dem naa ba gis ndaw lu sol mbubbum koŋ lu sawar te jàmbaare ci biir xare bi. Kooku mu doon junj foofu Sayyidina Ali la. Sayyidina Ali la gis ni mu doon jëflanteeg yéefar yi. Nee na bi mu gisee Hamza nag ci biir nag la ko xam ne kii nag mooy kiñ ko tegtaloon, mooy ki nga xam ne moom la war a rey. Waaye nee na maa ngi ko gis mu mel ni gileem ci biir mbooloo mi, mel ni gileem gu doomu taal googu ci biir mbooloo mi, mel ni luy màbb nit ñi, maanaam du jaakaarloo kenn te tëralu ko, di jëflante nit ñi jëflante bu doy waar. Nee na ci jamono boobu mu koy gis te amagul point ngir mën koo rey. Waaye foofu la ko toppee rek, di ko topp fu wëlbatiku mu topp ko, fu wëlbatiku mu topp ko, ndax moom it li muy def bëggul mu may. Ndax benn xeej bu ndaw la yor nii rek, boo xam ne fi ne tey bu ko sànnoon bu moyee man naa am jafe-jafe, bëggul li muy def échec. Waaw, mu topp ko. Waaye neen daal diggante bi nga xam ne mi ngi koy suivre ngir rey ko, moom lim ci rew ci nit xamul, kenn xamul nu mu toll, kenn du taxaw ci kanamam. Waaye benn waay la fekk mu liwaatoog moom ba rey ko ba siggi rek, fi muy siggee rek nee na fi laa ko joxe xeej boobu. Nee na mi ngi ko jam ci am naqam ba mu sar ci diggante ñaari tànkam. Waaw, foofu nag nee na si gët nag jàkkaarloog man, waaye bi mu buuree jëm si ci man mënta egg si ndax tàngooru xeej bi dooleem jeex na, daa buur jëm si ci man waaye mënta jéego, daa mujj rek daal di daanu. Nee na bi mu daanoo maa ngi koy bàyyi noonu nag, xool ko bàyyi ko mu yëngatu ba sedd. Ñu dem ba sedd, nee na laa daal di jël nag rocc sama xeej dem toog man, ndax man dikku woon ngir xeex ngir faral kenn sax, man damaa bëggoon a gore rek, comme man neewoon nañ boo ko reyee gore, man loolu rek taxoon ma dikk ndik ngir rey ko. Moo tax man ba ma ko reyee laa noppi ci mbir yi dem toog. Ne ba xare bi jeex nag la door a ànd ak Hind ñëw ànd ak moom ba egsi, wan ko ko fi mu tëdd. Waaw, bi Hind dikkee fekk mu tëdd, mu am lu ko neex lool ci rey giñ ko rey. Waaye loolu ba léegi rek séralu xolam des na, dafa mel ne luñ ko def rek xeeb na ko. Daf ci la mujj jëf-jëf ju ñaaw jooju mu def, nga xam ne daanaka daf ko buttilu, dafa dagg yére yi daal di koy xotti biir bi, buttilu génnee res yi, yëmu ci waaye sex res yi di ko yëy di ko sàq mi, waaw, ngir rek bañ gum ko bañ. Waaw, waaye rek dereti Hamza jooju mu duggal ci biiram rek sauvé na ko ci lu bari, ndax xañ na jumbul mooy sabab bi tax Yàlla mujj nooyal xolam ba mujj ci lislaam. Ndax Hind moom mook borom këram Abu Sufyaan ñoom ñaari yëpp ci lislaam lañu mujj. Waaye jëf ji jëflante na ko Sayyidina Hamza ci biñ ko rayee, yi mu ci waaye dafa dagg sax nopp yi, dafa dagg nopp yi ak bakkan bi, defar ci ab caq. Ñoom bi ñu rayee yéefar yu bari dañu mujj dagg seeni nopp, ñu bari dañoo dagg seeni nopp. Waaw, saxaaba yëpp ñu dagg seen nopp yi rek def ko lu mel ne maanaam ab caq, waaw, nos ko ci buum di way, muy lu doy waar.
Diggante bi daal la xare bi metti lool te amul jaxasoo lool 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 ci jullit ñi, kenn xamatul looy def. Waaw, ndax ci lañ jekki-jekki gis Hamza mu tëdd, ñu ne Hamza qad qutil, wax ne Sayyidina Hamza rey nañ ko. Biñ waxee ne rey nañ ko rek, ñu bari ci jullit ñi dañoo gën a dollee jaaxle, ndax niñ ko doon dëgërloo ci xare bi ak njàmbaarteem liñ xam, ñu tëral ko. Jullit ñi tàmbalee xaw a yëg ak doye di ci seen bopp, ak néew doole ak jaxasoo. Waaw, maanaam dañoo egsi rek sax fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye buñ ci dellusiwaatee danañ gën a leeral ay seetantal yu bari yu nekk foofu yu mat a bàyyi xel, am njàngat mu am solo. Ndax boo xoolee da ngay gis ne li xewagul nii li ko andi mooy wàcc gi ñu wàcc ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñooñu mu ajoon ci kaw montagne bi ne leen woon bu leen wàcc, suñu gañee ak bu ñu gañee bu leen tax a wàcc mukk lu dul ne da ngeen a jot sama ndigal. Ñooñu suñu wàccutoon rek borom fas yooyu duñ mën a egsi ci ñoom, suñu wàccutoon rek Xaalid ibn Walid ak ñooñu mu àndaloon duñ mën a def noonu ñu def. Kon foofu wàcc nañ ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo delloo itam ci doomu aadama ku meloon, da ngay gis ne ñu bari itam wax dëgg la leen tax a wàcc doj wa dara lu dul alali àdduna, alal ji ñu doon màng mi ci li ñu doon topp yéefar yi di ko jël, am na ci ñoo xam ne loolu moo leen gën a tax a wàcc. Daal di layal wàcc ko ba wàcc rek, war na ne bañ koy wax xare bee taxoon, xare bi jeex na, ña ngay daw daal di dem ba li ñu dal foofu dal ñu. Suñ del siwaate danañ ko jëlaat ak yéen foofu, xare bi des na bu baax a baax, gën a leeral tam njàngat mi nga xam ne am nañ ko foofu incha allahu taala. Ok, jërë ngeen jëf.